Ballix jottalil salaami sabab nuyoo ilal ummi jëm ca ndey ja wa shaqiqati ak ku jigéen ka nga bokkal ndey ak baay wa xayrihima ak ku dul ñoom ñaar mi man ci képp koo xam ne xunaak nekk na foofee wasalaam. Sëñ bi daa wax wasalaamaaleykum daaneele ko bataaxel ba noppi nag ne ko ba dabaatal kat, dabaatal gi mooy nuyul ma sa yaay ak sa jigéen bi nga bokkal ndey ak baay ak sax ña ci des ñu nekk foofee ñëpp nuyul ma leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الله تعالى خديم المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم محمد بن محمد بن الحبيب الغني بالله تعالى عن كل رب وكل طبيب إلى أخيه في الله تعالى وفي القرابة Muhammad ibni xaali kay doomi sama nijaay Muhammad bin najaabati kay boroomuk tànnu, maanaam ka nekk tànneef ko ràññee ko. Salaamun ab nuyoo, salimun bi aji mucc, laa laxuun déet ak neen fii muy nekk ci moom, wala ta siimun du caageenu ak bakkaaru loo. Amma baadu faqad warada rot na dikk na xale naa ci nun kitaabaaka ar risalatu te mooy bataaxel ba, wal hadiyatu ak adiya ja, wal hadiyatu. Fa xultu ba wax xaamidan may aji sant ilayka jëm ci yow lil xalimi ñeel Yàlla mi aji xam, alqadiri mi aji àttan, alqaa'il mi aji wax ne innahu kaana aliman qadiran, musalliyan tey aji julli xalaa junnati ci sama pakk ba sama kaaraange, wa jannati te sama àjjana, mujiban may aji tontu laka ñeel la, mutabarrikan te aji barkeeloo bi haadihi l xuruufu ci le araf, wa diinu te diine moom an nasihatu mooy laabiire. Bataaxel bi daa mel ne sëñ bi da koo jëmale woon ci sëñ Mbàkke Busa, na mu tàmbale woon nag bopp maam Seex Anta lépp ñoo ko bokkle ba àgg ci nuyoo bi mi ngi jëm ci mbokkam mi nga xam ne day mbokkam ci Yàlla di mbokkam ci jegeñaale, tudd Muhammad di doomi nijaayam. Mi ngi koy nuyu nuyoo bu sell. Gannaaw nuyoo bi nag mu ne ko jot naa bataaxel baak adiya ja, ma lay tontu nag ci bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee ci araf yi innahu kaana xaliman qadiran, di sant Yàlla mi nga xam ne moo xam te moo man te moo waxal boppam ne moom Yàlla innahu kaana xaliman qadiran. Yàlla mooy ki nga xam ne mësta dañ di xam lépp lépp, di man lépp lépp, di sañ lépp lépp, te du ci jóg mukk mukk mukk. Mu ne ko nag maa ngi barkeeloo araf yooyu ci bayit yi ma ci def, di la ci tontu nag, di la ci laabiire, ndax addis ba nee na ad diinu an nasihatu, diine mooy laabiire. Usiika naa la dénk yebb na xàmmati yow doomi sama bàjjen waxaali te doomi sama nijaay, wa fustu te tuufu naa bil ixraaji ca génne ga wal idxaali ak dugal ga. Maa ngi lay dénk nasihatan ab laabiire, wax ya te moom laabiire laxaa ñeel na ko masiyatun ngëneel fil millati ci diine ja, as saxiixati ci aji wér, as saxiixati al mardiyati ci juñ gërëm. Ba tey mën nga ne usika maa ngi lay dénk nasihatan ngir laabiire. Mu ne ko yow sama doomi bàjjan di sama doomi nijaay, Maa ngi lay dénk lii ngir bëgg laa laabiire, ndax hadiis ba daa wax ne ad diinu an nasiha, kon laabiire lu rëy la, lu ràññiku la ci diine, ba yonante bi ne laabiire mooy diine. Li mu ne nag wa fustu bil ixraaji wal idxaali, man naa mu jublu ci ak génne gu ràññiku akuk dugal gu ràññiku goo xam ne ca la amee texe, ca la amee pajog aajo, moo xam daal ci dëgg-dëgg lam jublu ci wa fustu bil ixraaji wal idxaali. Naajeytu diyaale na maag rabbiya sama boroom al mukarrima ki aji terale, al ahada mi kenn, wajaada te mu tabe lii ñeel ma bi qul huwallahu ahad ci qul huwallahu ahad. Huwa moom al ilaahu mooy buur ba, wal badiihu te aji fent mbindeef yi, was samadu te kay jublu ci aajo, arrafihu samaa yi mooy aji yëkkati asamaan, min xayri xamadin ci lul kenu, ci lul kenu. Kaafa atuhoo fayante na maag moom bi qul huwallahu ahad ci qul huwallahu ahad, jàll màgg na, wala mu yekkun te nekkut ahadun kenn ku fandi ab nawle la ñeel ko. Allahu Yàlla lam yalid jurut kenn, walam yulad te juróofu ko, walam yaxtaj te aajowut li shay'in jëm ci dara. Wa kafaani te fegal na ma alwalama jéng ba. Nafa dàq na it allazina ña nga xam ne tallisoo ñetteel nañu ko bil qadri ci ak wor, dàq na leen àndi walis ma bihis bihi ca kuréelam ba rijaali badrin te mooy góori Badar ya. Daanaka bayit yi moom lépp daa jëm ci sëñ bi di wax digganteem ak boroomam ak ni mu ko taxawoo, nde lim ci wax sëñ Mbàkke Buso ci boppam moom mel na ne wenn bayit la te moo mujj ci xasida gi. Naajeytu rabbiyal mukarrimal ahad ak bayit yi ci topp dane dama déyaaleeg sama boroom mu may ma ma wéetal ko, wéetal gëm gën a taamu ab jaamam wéetal ko ko. Moom rekk mooy Yàlla, moo fent mbindeef yi, moom rekk moo mën a faj aajo, moo yëkkati asamaan te gisuñu lu ko tóoj ba tee koo daanu. Ne Yàlla kenn mënu koo fay ak mbaaxam, waaye nag jéem naa koo faye, jéem naa koo faye wéetal ko wéetal goo xam ne desaluma ca dara dara ci lu ab jaam man. Dem naa bu faa mën a yem ci wéetal ko. Moom ci boppam nag moo xam le boppam ne moom mooy Yàlla, jurul kenn, kenn juru ko, amutub nawle, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk nga di ab jaamam. Lim sàkk lépp nag aajowoo jëm ci moom, te moom nag aajowoowul jëm ci kenn mbaa lenn. Yàlla moomu nag nee na mooma baaxe tàggale maag lépp lu ma naroon a jéng. Ba tey mu baaxe ma boole maag ahlu badar, waa badar ña nga xam ne ñoo may dàqal noonu Yàlla yi nga xam ne dañoo ñeme bay wañ Yàlla di ko def ñett. Bi ñu ma dëgmalee bëgg maa wor nag, Yàllaa ma booleeg ahlu badar ñi ñu di ma dàqal noonu yooyu. Us nii danaa tagg alayhi ci moom, wa alal muxtaari ak ci kañu tànn, wa alihi ak ñoñom, wa saxbi ak ay saxaabaam, al astaari ña di ay satir. Loxoo ñeel na ko firaar yi sama daw min siwaahu ci lépp lu dul moom. Xabdan mbir ma di ab jaam loxoo ñeel ko, wa ab daata feeñal na lii ñeel ma xayra xuyóorin ngën ji ay yiw. Yashkuruhu da koy sant kulliye sama lépp bi salaati ànd ak julli ala shafihi ci aji rammoo ja, alfaidi silaati mi aji bëbb ay may wala mi aji baawaan ay may. Farra daw na moom saa lépp ilayhi jëm ci Yàlla min xëyrihi ci lépp lu dul moom, xaajilan ci teew mi teew, wa aajilan ak ci ëllëg muy la jëm ci kanam, bil Mustafa Ànd ak kañu tànn wala ci daraje kañu tànn xëyrul waraa mi ngën ji mbindéef. Azka salaatillahi gën jaa selli teralu Yàlla. Dil jalaal mi borom màgg ala nabi yal nekk ci yonante bi al mudhibi dalaali mi aji dàq réer ga. Al mudhib aji demal mooy rek dàq. Ne maa ngi koy tagg moom Yàlla te moom rek xam naa ne moo mën a tagg boppam tagg wa Yàlla ca moom. Maa ngi tagg itam yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Yàlla dama may sama lépp lépp jëm ci moom, may dëgg-dëgg jaamam, mu may ma xeeti yiw yépp ba may ma yiw wa gën ca yiw ya. Mbaa nu jël rek ni baat yi ñëwee muy te Yàlla feeñalal na ma yiw wa gën ca yiw ya. Abdaa moo fi nekk. Moo tax sama lépp day sant Yàlla, yashkuruhu kulliya, sama lépp lépp day sant Yàlla fu ma toll, di julli itam ci yonante bu baax bi nga xam ne ay mayam day baawaan. Ci gàttal ne sama lépp lépp daa daw lu dul Yàlla jëm ci Yàllay kese. Mooy dara lu bokkut ak Yàlla amul ci man ab cër, sama lépp rek daa daw lépp lu dul Yàlla jëm ci Yàllay kese kese, teeg ëllëg faaw faaw, ànd ak nag ngën ji mbindéef. Xalaba walbatina lii jëm ci man bi jaahi darajaam al axyaana sang ya mbaa jëmm ya rabbi sama boroom. Waxadd waxaba te mu may lii ñeel ma alxiyaana jàkkaarloo ga. Xalaba lii bi jaahil axyaana rabbi wali xadd waxabal xiyaana. Danu ci moytoo wax menn maanaa ci bayit woowu ndax daa wóorut. Lim daane li moom wali xadd waxabal xiyaana, Yàlla may na ma ak jàkkaarloo. Xëy na mu jublu ci Yàlla wan na ko lépp loo xam ne da ko taamoo wanal boppam. Daawtuhoo ñaanoon naa ko min qablu ca bu jëkk xaama jay sasin ci atum jay sas. Wa qadaate mu faj lii ñeel ma xaaje sama aajo xaama xay sasin ci atum xay sas. Daa mel ni kuy wax ne ci atum jay sas dama ko doon ñaan moom Yàlla, dama ko doon ñaan nag may na ma ko faj sama aajo ci atum xay sas. Atum xay sas mooy atum 1318. Jay sas nag miin nañ ko mooy atum 1313. Yashkuru wa da koy sant kulliye sama lépp insha ndeem soob na ko bila nihayatin ci lu benn daytal xalaa firaax yi ci sama teqalikoo al balaa a balaa. Raditu gërëm naa xan baaxin walis aji des xabaan yi kook may na ma bi sabootin ci ak sax ba ada xuruj yi ci gannaaw sama génn mim balaa il xankabuuti ci nattub al xankabuut. Daa mel ni dane Yàlla tàggale gi ma tàggaleeg lépp luy balaa dama ko ci sant ak sama lépp, duma desal dara, sama lépp day jëm ci sant ko rek ci tàqale gi ma teqaleeg balaa, cant gu amul àpp. Baada xuruji min balaa il xankabuut daa mel ne Yàlla wax ci alquran ne ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Suñu boroom ne ñi gëm dañoo defe ne dañ leen di bàyyi rek ñu naa gëm nañu te duñu leen nattu ba xam lañu woote ci gëm dëgg la am déet. Daa mel ne sëñ bi moom daa bëgg a wax ne Yàlla nattu na ma fekk ma nag May dëgg-dëggi jaam ca nam bëgge ab jaamam mel ko. Amul dara lu muy xebat ci man. Gannaaw ba mu nattoo sama lépp lépp la naw, sama lépp lépp la gërëm. Moo tax mayit ma di ko gërëm lool, ndax fu mu mën di jaar rek ci mbaaxam ak ngëneelam la. Ittaqi na nga ragal dal jalaali borom màgg ga, yab na xaali yow sama doomi nijaay, yatika kon mu dikke la bil ixraaji ca génne ga wal idxaali ak dugal ga. Daa mel ni bay woowu rek la ci dénkee sëñ Mbàkke Buso dénkaani boo xam ne moom mooy lépp lépp, ndax mooy ragal Yàlla. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Ragal Yàlla moom ëmb na lépp. Ne ko yow sama doomi nijaay dénk naa la ragal Yàlla, boo ko defee mu lay génne ci lépp loo xam ne mu génn la ca moo gën, di la dugal ci lépp loo xam ne mu dugal la ca moo gën ci yow. Yatika bil ixraaji wal idxaali mooy tontal ittaqi dal jalaali. Xëy na mu jublu ci loolu mu dëppoog laaya jëne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Mën naa am itam nag mu jublu ci leneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Foofu leetaru Sëñ Mbàkke Buso yam. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wajxal te nga def haadihi alxurufa yi lay araf bi jaahi ci darajaam sallallahu taala alayhi wa sallam min abwaabil birri, mu bokk ci bunti njekk. Al birr day baat bu ëmb mboolem yiw yi, wal maaroof ak njekk. Amin ya rabbal alamin. Dellu baamuwaat bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne bil qur'aan ci alqur'aan wal xadis ak hadis xallaa la fóote ba mu set, xallaa la fóote su doora xisbihi dënni kuréelam ba mbaa xoli kuréelam ba tax li yetan ak fóot, kama xallaa naka mu takkaayale. Bihaa nag moo fi nekk, waaye daa mel ne bihimaa ci ñoom ñaar mu dellu ci bil qur'aan wal xadis moo gën a yell foofu. Su doorahum seeni dënn mbaa seeni xol taxli yetan ak takkaayal. Baatub at taxliyatu ci tomb ak taxliyatu bañ koo tomb dañoo safaanoo. At taxliya mooy fóot ba mu set, dindi lépp lu ñu taamuwut. At taxliyatu nag mooy takkaayal, solal ca nam gën a mate, nam gën a rafete. Wasalaatu wasalaamu xalaa man Yàlla na nekk ci ki nga xam ne bil kitaabi ci alquran wa sunnati ak hadis tahara la laabale muhibbihi way soppam min jumlati radaili ci mboolem caay-caay ya, kama jammalahum naka mu leen rafetale bihimaa ci ñoom ñaar bi jumlatil fadaili ci mboolem ngëneel ya. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawm ba ca bis ba ëllësi ba nga xam ne fii ci moom yurfa'u la dee fi yëkkati kullu saidin képp kuy aji texe di salaahin ki boroom gu yiw, wa yuxfadu te dee fi suufeel fii ci moom kullu shaqiyin jëpp aji texee di matroodin ko di kuñ dàq anil falaahi walis texe. Sëñ bi daa tàmbali ñaari tàmbali. Bu njëkk bi gannaaw bismillahi rahmaani rahim dana Yàlla Maa ngi ñaan nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang, sunu kilifa ak mbokk ma ki saxaabaam. Te maa ngi lay ñaan ci darajaam nga defal ma sama araf yii ñu bokk ci bunti mboolem yiw yi ak njekk yi. Araf yi boole ko ci bunt yi ngay jaarale xeeti yiw ak njekk yi ngay joxe. Amin ya rabbal alamin. Dellu tàmbaliwaat nag bismillahi rahmaani rahim. Ab dénkaane la, tàmbalee ko ci sant Yàlla mi nga xam ne moo fóot xoli kuréelam bu baax ba, ba xol ya set, mu daal leen di takkaayale takkaay la gën a mat. Te lu mu ci doon rek mi ngi ko defee ci alquran ak hadis. Yàlla ñamu taamu ba fóotal leen seeni xol ba ñu set, ma ngi ko defee ci alquran ak hadis. Lam ca teg takkaayale leen ngëneel ki mat, ba tey mi ngi ko defee ci alquran ak hadis. Mu teg ci Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moom it mboolem ña ko sopp da leen a laabal ci mboolem xeeti caay-caay ya. Te kat moom it laabal googee ma ngi ko defee ci alquran ak sunnaam. Ba mu leen laabalee ñoom ñi ko sopp ci mboolem xeeti caay-caay yi, mu wëlbatiku waajal leen ba ñu mat, takkaay li leen mboolem xeeti ngëneel yi. Te loola it mi ngi ko defee ci alquran ak sunnaam. Yonante boobu nag kon Yàlla ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, mook mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne ñoo leen di jéem a roy. Yàlla saxal teraanga ja jàmm ji ba ca bis boobee nga xam ne ca la Yàlla yëkkatee képp ku texe, ca lay suufeele képp ku texee di. Amma baadu, fa inna Allaha, naka Yàlla tabaraka wa taala, xinda lisaani kulli xaailin, nekk na fa làmmiñu jëpp aji wax. Kon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanu, gëm nañu mbaa gëm ngeen, irka'u, na ngeen rukkoo, wasjudoo, te ngeen sujjoot, waabudoo, te ngeen jaamu, rabbakum, seen boroom, wafxalu, te ngeen def alxayra yiw wa, la'allakum, ndax lee yéen mbaa kon yéen, tuflixoona, da ngeen texe.
رب العالمين.